وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، نحييكم بتحية إخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw biñ santee suñ borom tabaaraka wa taala, ñu ngi leen di nuyuwaat ci seen jotaayu Nuurul Ilmi, di dem ba jaamal di nuyu xalifa ba Serigne Cheikh Tidiane Cissé, xalifa Baye Dame Cissé ataalallahu baqaa. Noonu la it ñu ngi dem di nuyu tamit xalifa maam borom jaamal di Serigne Modou Maam Cissé, di nuyu xalifa maam Ali Fatima di Serigne Ahmadou Cissé, di nuyu mbokki jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ñu ngi dem ba Italie di nuyu suñu yaay ju baax ju fa nekk, nga xam ne macha allah ku mbiru diine ñor la, muy soxna Yaasin Cissé. Di nuyu tamit maam Ousmane Cissé, ñu gën ko siiwee ci maam Ousmane Thialène, ñu koy fekk fële ca Dakar. Di nuyu tamit directeuru site bii di Al Ahmadiyya TV di Mouhamadul Amin Cissé, ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu yokkute, defal ko ko ci zaahir ak baatin bi jaari Musaa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu it suñu mag ju baax ñu koy Sëriñ Aliou Badara Cissé, ñu koy fekk fële ca Dakar ak mbooleem ñuñ ko bokkal rek. Tey nag ñu ngi bëgg continuer ci lu ñu sofoon ak yéen, mooy ci mbiru koor. Su ko defee dañ fi am ay laaj yu xaw a takku nag, laaj yi lañ bëgg leeral tey incha allahu taala bu fi xajee. Dañ koy profité rek. Première laaj, kii dafay laaj mu ne may yu baax lahumul iftaar fi nahari ramadan, ana ñan ñooy dagg ci bëccëgu koor? Kooku su ma ko mënee tontu dama naan ko juróom-ñeent ngi ñoo xam ne danañu dagg ci bëccëgu koor. Su ko defee juróom-ñeent ñi am na ñoo xam ne fay moo leen cee war kese, am ci koo xam ne kafaara, maanaam fay ak kafaara moo ko ciy war, am ci ñoo xam ne ñoom duñ fay duñ kafaara, ak ñeneen ña ci tegu rek. Juróom-ñeent ñi ki mu ci njëkk a tudd mooy ki feebar. Ki feebar soo waree ba koor gi sonal ko te mëntu ànd ak koor, feebar mëntu ànd ak koor, mën naa dagg bu koor gi dee mu wér fay bis ba. Kon kooku fay rek moo koy war, muy kenn naa la ci ñiy dagg. Bi ko ñaareel mooy koo xam ne dafa nekk ci tukki. Alquran moo ñu xamal ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin uxar. Képp koo xam ne gannaaw fan yum liim, fan yuñ liim la, boo ko tak fan tabaski nga xam ne ayyaama maalumaat la, yii ayyaama maadudaat la, benn muy 29 mbaa muy fanweer. Léegi nag képp koo xam nag feebar daf la caa dal wala nga nekk ci tukki mu dagana wàññi julli gën caa néew 70 kilomètre jëm kaw, bu taxee nga dagg sa koor, kon yow bis boobale bu jeexee, bu koor gi jeexee da nga ko fay. Ñaara ngi noonu ñoo xam ne am nañ droit dagg seen koor ci bëccëgu weeru koor te fay kese moo lañ cey war bu koor gi jeexee, mooy ki feebar ak ki nekk ci tukki. Bi ko ñetteel mooy ki nga xam ne dof la woon, mboolem lu ko faat ci koor Su demee ba am xel daf koy fay. Bi ko ñeenteel mooy koo xam ne dafa amee xaydu, bu xaydu ja daggee koor ga bu jeexee daf koy fay. Mbaa ki amee nifaas, noonu la it fan yam ci am bu koor gi jeexee daf koy fay. Noonu la it ki nga xam ne dégg noonu de juróom-ñeent laa wax, limaale naa juróom wala juróom benn. Noonu la ki nga xam dafa juum, waaw, ki juum lekk mbaa mu juum naan, koo kit bu koor gi jeexee dafay fay. Noonu la ki nga xam dafa tay lekk mbaa mu tay naan, koo kit bu koor gi jeexee dafay fay, waaye daf koy booleeg kafaara. Kafaara gi nag daa ñëw incha allah. Su ko defee juróom-ñeent yi ñoom ñooy dagg ci koor: ku tay mbaa ku juum, mbaa koo xam ne dof la woon, mbaa koo xam ne dafa feebar, mbaa ku nekk ci tukki, mbaa ko amee xaydu, mbaa ko amee nifaas. Kon mu des ñaar, muy kuy nàmpal ragal ne lim ëmb, maanaam ragal ne li muy nàmpal bu lekkut naanu dana loru, maanaam du am lum nàmp, kooku may nañ ko mu dagg, su koor gi jeexee mu fay. Ki ko juróom-ñeenteel mooy ki nga xam ne dafa ëmb te ragal na bu lekkut naanu lim ëmb loru, ba tey kooku mën naa dagg su koor gi dee mu fay. Léegi nag am ci ñoo xam ne nee naa leen kenn moo ciy kafaar ci ñoom ñooñu, mooy ki tay dagg. Kafaar gi nag benn mu goreel jaam boo xam ne jullit la, nekkut mu kaatab, nekkut mu dabbar, nekkut umul walat, wala mu xoor ñaari weer yu toftaloo. Bu ci tayee dagg benn bis, donte amaale na 59 fan sax li mu waraaloon day yàqu, gannaaw moo tay dagg te ngànt amul. Wala mu leyal 60 miskin, miskin bu ne mu jox ko lu ko suur, mooy mudd. Su ko defee nag ñetti kafaar yooyu bi ci gën mooy lele bi, ndax lele bi moom yar nañ ko ci bañ ko génneeloo alalam ba noppi it mu reggal 60 nit. Moo tax tiyaaba jooju dafa yaatu, maanaam jëmmi kafaar gu dafa yaatu, ndax reggal na 60 nit te moom it yaru na, ndax jël nañ alalam jox leen ko. Bi ñaareel ci yi gën mooy goreel bi, ndax moom biñ ko yoree ba génneloo ko alalam dem jëndee ju ko jaam ca marché ba, génne alal neexut. Léegi nag ñu goreel jaam boobu, kon jaam boobu nekk gi mu nekk gor, xéwal gi kon moom amaale na ci. Moo tax booba gën beneen bi ci des. Bi ci des na mooy woor ñaari weer, moom métit bi ci yow rek lay nekk. Yéeféer bi bu tuubee ci bëccëgu koor dafay waral mu jàpp li des ci bëccëg bi. Xale bi su matee mukallaf, bu ñu yégee ci yoor yoor bi ne kii kat mat na mukallaf, mën naa woor, li des ci bëccëg bi dafa war a jàpp woor. Noonu la ki nga xam ne dafa feebaroon feebar bu koy teree woor, mu wér ci bëccëgu koor gi, kooku dafa war a jàpp li des, bu mu lekk bu mu naan. Waaye ki nga xam ne dafa jógee ci tukki ñëw ci bëccëg bi, kooku sant ko mu jàpp. Ki nga xam ne dégg nga noonu de dafa amee xayd wala nifaas mu dagg, ba tey kooku bu daggee ci bëccëg koor gi santuñ ko mu jàpp. Am na ci ñoo xam ne dañoo war a lele ci ñoom ci bu ñuy fay, ñett war a lele. Ki nga xam ne dafay nàmpal mu tax koo dagg kooram, bu demee bay fay nee nañ dafay lele, bés bu set dafay génne lu suur nit mu jox ko ko. Ki nga xam ne dafa ëmb mu tax koo dagg, bu demee bay fay bés bu set buy fay dafay génne lu suur nit mu jox ko ko. Bu ko neexee bu toggee yàkk benn këll jox ko benn miskin mu lekk ba suur. Su ko neexee mu jënd mburu soos ko jox ko benn miskin mu lekk, su ëllëgee mu defaat noonu. Noonu la it mag mi nga xam ne dem na ba mën a toto xoor, kooku dañoo sopp ci moom mu lele. Waaw, dañ ko sopp rek bis bu set ci koor gi mu ut lu suur nit mu jox ko ko. Kon laaj boobu foofu laa ci yem. Bi ko ñaareel kii mu ne xalis siwaa ko fii naxari ramadan mu baax, ndax soccu ci bëccëgu koor dagan na? Waa alhamdulilah, soccu ci bëccëgu koor dagan na. Boo demee ci Xanafi yuun yi dañu wax ñu naan bëccëgu koor bu jotee bul soccu. Imaam Maalik dafa dàq lool. Ñoom ñi ngi sukkandiku ci xadis bi sallallahu alayhi wasallam naan, te xadisu qudsi la sax, suñ borom mooy wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi, koor maa ko moom moo tax maa koy fay. Waxoon naa xadis bi keroog, waaye fa mu jeexee ñoom loolu la ñu lay mooy wala xuluufu fami saa'im atyabu indallahi min riihil misk. Gëñ naa ne xetuk gémmiñ ak aji woor moo gën a suñ borom xetuk parfum misk. Léegi ñu ne ñoom ci lañ sukkandiku ba tax ñu ne boo óoree ba ngoon jot ba bëccëg jot waroo socc.
Imaam Maalik ne déedéet, yenn saa dafa wax ne lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki inda kulli salaat, am ci riwaay mu ne inda kulli wudu. Yenn saa sama su ma bay doo sama xeet, kon daa leen digal bépp waxtu julli wu ñuy julli mbaa bépp jàpp bu ñuy jàpp ñu socc balaañ koo lii. Te xadis bi am la waaye nekkul xaas. Am gi nag mooy lu dul koor la ak koor yëpp. Loolu la imaam Malik di sukkandiku. Te xuloo gi sax booy xool maanaam xetu gémmiñ googu mooy riixun karih jooju du moom la suñ borom gërëm ci jaam bi. Suñ borom li mu gërëm ci jaam bi mooy la nga jànkuwanteeg ba xet ga juddoo ca, mooy ñàkk lekk ñàkk naan ndeeg moom. Nit ki bu fekkee lekkut naanut biir bi day am xet, xet googu nag mooy génn ñëw ba ci gémmiñ gi, lu moo waral gémmiñ gi di am xet. Léegi nag xet googu nag du moom la suñ borom gërëm, waaye la nga def ba xet ga génn mooy ñàkk lekk ñàkk naan ndeeg suñ borom gi, loolu la suñ borom gërëm. Kon borom laaj bi loolu laa koy tontu, mooy bu ko neexee soccu ba jant so. Soccu nag lu baree baree bare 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 ngëneel la. Xam naa su ma ci defoon waxtaan bu soobee Yàlla mën naa cee lekk une heure de temps yoo xam ne yëpp ci ngëneel socc laa wax incha allah, waaye bañ a guddal moo tax ma mosal leen ci benn rek. Mooy bépp jaamu goo jaamu, bu fekkee julli la wala jàng alquran wala zikr lu maa doon, ñu bind la ci benn tiyaabo. Bu fekkoon ne da ngaa soccu door koo def, 400 tiyaabo lañ la ciy bindal. Jaamu goo mën a jaamu Yàlla ñu bindal la ci benn tiyaabo, boo soccoon door koo def dañ la ci bindal 400 tiyaabo. Loolu rek laa leen ciy mosal ba beneen yoon incha allah. Beneen laaj bi kii mu ne lan moo tax suñ borom tabaaraka wa taala mu jagale boppam fay xoor weeru ko te jaglewut ko yeneen yi ci des? Waaw, su ma la mënee tontu mooy suñ borom tabaaraka wa taala ponk islaam yi juróom lañu. Suñ borom moo wax ne alif laam miim ahasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amanna wahum laa yuftanuun. Ndax nit ñi dañuy njortu ne dañ leen di bàyyi ñu ne gëm nañ rek te duñ leen natt noonu. Déedéet, nattoon nañ ñi leen jiitu woon. Suñ borom daf ci xamee ci natt bi ñi nga xam ne wax nañ dëgg ak ñi nga xam ne waxuñu dëgg. Looloo waral suñ borom ci xikmaam andi na ponk boo xam ne wàllu doole kese la, maanaam wàllu coono yaram kese la. Andi ponk boo xam ne am na coono yaram ak alal, andi yoo xam ne coono alal moo ci gën a not ak yoo xam ne coono yaram moo ci gën a not. Tey boo demee ci azaka, ku ne xam ne alal ngay génnee di joxe, kon alal moo ci gën a not. Waaye am na tuuti coono, mooy compte gi ngay compte sa alal pour mën na asaba mën na nisaabam déet, ak yëkkati gi nga koy yëkkati di ko yët ña ko xaajoo ña ko xeeyoo, loolu yëpp coono la, waaye coono bu bëriwut. Alal ji ngay génne moo ci gën a not. Bi ko ñaareel muy ponk boo xam ne boo demee lu mel ni woor weeru koor, ponk la boo xam ne moom coono yaram moo ci am, ndax moom xiif ak mar ngay dëkkee ba jant so. Nga dem ci aj màkk, moom dafa boole coonoy alal ak coonoy yaram. Su ko defee nag suñ borom bi mu gisee yëpp nag mu ne nag comme ki xoor mën naa làqatu lekk, mën naa làqatu naan te defut ko ndeeg man. Ba pare koor gi yow da nga ci yëgee ne suñ borom a ngi ànd ak yow foo mën a ne. Koor gi da nga ci amee beneen xikma, mooy benn fan nga xoor yëg xiif ak mar li mooy def doomu aadama bi, méttit woo nga ciy daj. Kon sa xel dana daj ki nga xam ne moom bu nekkee amul lu mu añee mbaa bu añee amul lu mu reeree, nga xam li mooy daj nga mën koo dimbali. Yooyu yëpp ak ya ca des moo tax suñ borom ne gannaaw jàmm bi dana ci gindee ko ci ne maa ngi koy gis fu mën a toll. Kon jaam Yàlla goo xam ne ngistal dàqu na ca. Ba tey jaamu la goo xam ne dana ca fàttalikoo ñi ma teg nattu ba joxuma leen alal, coono ba ñee daj mu mën leen a dimbale. Moo tax man maa fayal sama bopp koor. Moo tax mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Ñu demaat ci beneen bi, kii mu ne hal tudaafu sayyi'a wal xasana fi ramadan, ndax ñaawteef ak rafet rafet dañ koy ful ci koor? Waaw, dañ koy ful. Dafa am weer yoo xam ne lu ñoo tuddee ashurul xurum, dañ cee ful lu bon comme nuñ cee fulee lu baax. Benn woykat da ko woyoon mu ne zu qaadatin zu xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurumu. Ñeenti weer yii ay weer lañ yoo xam ne yu ñu xormaal lañ, xaraamal ci ku ca xeex. Weer yooyu lu ca waaye def ci lu baax dañ koy ful, lu ca waaye def ci lu bon dañ koy ful. Jëf ju baax dañ ko ful, jëf ju bon dañ ko ful, ndeeg barab ak ndeeg jamono. Bu dee ndeeg barab la fu mel ni Makka Madina, baytul muqaddas, ñetti barab yooyu ku ci def lu baax dañ koy ful, ku ci def lu bon dañ koy ful. Jàkka yi ku ci def lu baax dañ koy ful, ku ci def lu bon dañ koy ful. Danay am ci bis lu mel ni bisu aljuma, ku ci def lu baax dañ koy ful, ku ci def lu bon dañ koy ful. Lu mel ni weeru koor, ku ci def lu baax dañ koy ful, ku ci def lu bon dañ koy ful. Boo ma waxee ne ma suñ borom nee na man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha wa man jaa bis sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislaha wa hum laa yuzlamuun, ne suñ borom moo ne ku andi benn bu baax danaa ko fulal 10, ku andi benn bu bon du ma ko fay lu dul benn bu bon, maam benn bàkkaar. Dama naan la fuli ñoo wutee. Gis nga tey buñ ne la boo defee benn bu baax ñu fulal la ci ba mu da 10, loolu misaal boo joxee benn dërëm ñu bindal la ci yeneen juróom-ñeent mu fekk muy 10, nga am 10 dërëm te benn nga joxe woon. Amma bu fekkee dañ na da ngaa def lu baax, maanaam da ngaa def lu bon ci koor wala ci aljuma wala ci yetti bare wee ma tuddoon, nañ koy fulee mooy misaal bàkkaar bi bu fekkee benn biron bu ndaw la waroon a doon, duñ ko def ay biron ba mu ne 10 de, waaye biron bu mag lañ koy mujj soppi. Loolu mooy fuluk ñaawteef bi. Bàkkaar bi su fekkee lu tuuti la woon, benn xeer la woon, misaal benn xeer bu ndaw la woon bàkkaar bi, gannaaw da nga ko defee ci jàkk, ci barab yuñ màggali wala ci bis yuñ màggali wala ci heure yuñ màggali, bi mu waree nekk benn xeer nga def ko ci barab yooyu, dañ koy mujj soppi muy montagne. Benn doj la ba léegi, waaye doj bi moo mujj ngand. Loolu mooy ful gi. Amaa bu doon lu baax la, benn doj la waroon a doon ci tiyaaba, ñu defal la ci 10 doj. Doj mën naa bañ a rëy, waaye bu dee lu bon nga def nag, moom doj ba benn doj lay kon ne nekk, waaye dafay rëy, day ngand. Kon su ko defee foofu rek la ñuy yem incha allah. Xam naa laaj xaajut, waaye ñu bàyyi beneen yoon rek incha allahu taala. Lu duuf ci nag bi xaju cin li. Wa axiru daawaana alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وامن عليه بكل ما له طلب.
لقد سألت الندى من أين فانتسب
لشيخ
أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي
وهو ما كذب.